Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, Ibrahima Diouf ndongal Serigne Cheikh Diop Murid Sadikh, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baalu àq, tey sàkku sama kaddu di leen fekk ci jàmm, di leen bay ci jàmm. Ma leen di indi naafila guddi fukkeel ga ak benn. Serigne Souhaïbou Mbacké radiyallahu anhu di wax ci teere bi di Xoratul ay ne képp ku ci julli ñeenti rakka, ñaari selmal la. Rakka bu ci nekk Faatixatul kitaab benn yoon, Inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon, Qul yaa ayyuhal kaafiruuna juróom-ñaari yoon, Qul huwa allahu ahad juróom-ñaari yoon. Bu selmalee mu wax wala xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim 70 yoon, mu julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam 70 yoon. Mu ne dees na ko jégal ay bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj, te dees na ko bindal tuyaabay ku jaamu Yàlla at, te dana mel ni ku goreel junniy jaam, saraxe junniy ginaar, reggal junni ñu xiif, woddu junni ñu rafle. Mu ne te lépp lu ne ci kaw suuf, moo xam lu wow la wala lu tooy la, da ko xel di jéglul Yàlla suñu boroom, te dees na ko muccal ci balaa ak fitna ak xiif ak ràgg. Mu ne te suñu boroom dana ko muccal ci saddu jinne. Mu ne te suñu boroom dana ko muccal ci mettitu ndee. Yàlla na suñu boroom defal yoolu julli gi te defal ñu ngeen li julli gi ci barke Nabi Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. Wa salaamu aleykum mbokki julli ci mbokki taalibe yi, maa ngi leen di ñaanal kooru jàmm.
Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné Murid Sadikh TV, bul fàtte abonné. Nii rek lañ koy defee. Yow mii di ma seetaan,